Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di leen bëgge, di wax ne Lac de Guiers génn na, Sénégalais yëpp ne alhamdulilah. Lac de Guiers génn na, gars yi bëgg a yëkkati Lac de Guiers dóor ko ci nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci biti. Lac de Guiers génn na, gars yi jëlaat Lac de Guiers bëgg koo dóor ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo bokk ak Lac de Guiers gox. War ngeen a bàyyi seen seytaane geeg seen fumiste geeg seen rambaaj geeg naaféq gi. Yaa ngi génn di njëkkantu te naan Lac de Guiers waaw, ñun ñu ngi fi gërëmal Modou Lo pour lan? Pour mettre mal en Balla Gaye. Mais Balla Gaye lu ci yoonu bu Lac de Guiers demee dóor ay doomi jàmbur? Balla Gaye lu ci yoonu bu Lac de Guiers demee lijjanti ay affaire am ci suuf? Carrière u Balla Gaye du carrière u Lac de Guiers. Bi Balla Gaye di toog ci six défaites, ndax loolu metti na Lac de Guiers? Bii Lac de Guiers toog bëriwul, ndax metti na Balla Gaye? Ñoom ñaar ba ñuy xamante da doon ay xarit, ba nii ñuy noppee kenn diggaatu leen. Loolu ñoo ko dox? Seytaane yi mel ni Abdou Lahad Ndiaye ci suuf ñoo ko dox ak yenn promoteurs yi. May wax mu leer, Lac de Guiers fii la daan toog soxla combat, Abdou Lahad Diop Ndeye Ndiaye nekk ci taatu Gaston Production bañal ko loolu. Ba Lac de Guiers jot a fekk Gaston, ba Lac de Guiers jot a fekk ki nga xam ne mooy Makan Mbeng suñ kanam, ñun ñëpp ñuy seetaan. Tey muy profité ñuy génne Lac de Guiers, Lac de Guiers tamit di mel ne xar bu woye di ni yow yaa ngi génn kaso, demal nga jàpp julli, ñaan ñaanal Bécaye Mbaye, remercier Modou Lo, moo gën ngay taxaw yor micro di wax. Yow looy xotteeku? Yow Lac daa am loo wax, yow looy wax lan? Wax nga sa wax ji waxi gàcca la. Wax ji nga wax ci kii bi, wax Lac de Guiers, loolu waxi gàcca la. Ay maa ngi gërëm ay Modou Lo, loolu gërëmee ko à l'intérieur de vous. Amul dara looy prouver Sénégalais yi di génn naan yaa ngi gërëm diw, yaa ngi gërëm diw. Si jëlal sa oto dox ba ci seen kër, bu ci média bokk, ndax ñoom bañ ko cay dox, ku ci mel ne Modou Lo média bokk ci. Damay wax mu leer, kay am leen fulla am fayda. Te Lac de Guiers lii laa la doon bañal, génn doon xaru réew mi, génn doon ki nga xam ne ni ndeysaanam dañ koy yërëm. Te nag kaay ma wax la de, ku dugal tubay ngemb laa ngi koy xaar. Lac de Guiers xaaral, xaaral sa wàllu mi ngi ñëw. Ku dugal tubay ngemb laa ngi koy xaar, na leer. Waaw, boo ñëwee rek ci journée bi, ah ñëwal nga bàkku, boo bàkkoo ñun après dinañ la jox avance. Gars yi di xëccoo Lac de Guiers, kañ la gars yi commencé di la xëccoo di la jox avance? Lac de Guiers du toog nga fi 4 ans amoo combat, mënoo bëre. Bu nga bëree pare ñu ne non, booy bi jarut ñu koy fay, booy bi du dof dara, booy bi du lenn, booy bi ragal la, booy bi tapet la. Boobu yaa ngi nekk ci oh là là di dund jamono jooju noonu. Buñ la ko fayoon, est-ce que da nga am problème yi yëpp Lac de Guiers? Déedéet. Léegi nag Balla Gaye mi ngeen di jël di ko dugal ci problème mu Lac de Guiers, yoonu Balla Gaye nekku ci, yoonu Balla Gaye nekkul ci coowu Lac de Guiers. Bii Lac de Guiers dem di lijjanti ay visa am, boobu Balla Gaye yëgut bokku ci. Balla Gaye am na plein droit gis coow loo xam ne nii litige police da cee bokk, du ci dugg, du ci wax. Yéen xanaa da ngeen a fàtte Lac de Guiers fii man rek maa ko fi doon défendre, hein. Damay wax mu leer nañ. Lac de Guiers fii maintenant man maa ko fi doon défendre. Balla Gaye attaqué naa ko fi, par la suite la comprendre ne Balla Gaye yëgut sax lu xew. Te Yàlla xam na ne Balla Gaye daa newoon ci combat di préparer combat am, amul benn yoon bu ko mën a permettre ci wàllum débat débat lu ne mu jël tànkam teg ko fi nga xam ne ni tey moom mooy ci kaso. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax, ngeen bàyyi seen nafiq gi ngeen nekkee, bàyyi seen rambaaj gi ngeen nekkee, baleen seen nafiq gi ngeen nekkee ak seen rambaaj gi ngeen nekkee. Bu ñu waxantee dëgg, Balla lu ngeen ko mën a waxal, daanu na fi barki démb contre Boy Niang, lu ne yàq ko mu ne pat waxut. Pourtant Lac de Guiers toog na fi amul combat, ñu koy kaasal matin midi soir, Sénégal gi yëpp naan moom kooku du bërewaay, kooku tapet la, yambar la, du feesal stade, ñëpp taxaw fi. Boobu Abdou Lahad Ndiaye, yow foo nekkoon ndayam néew woon ci taatu Gaston Production, lu tax xëccoo ko tëggal ko combat? Léegi ngay profité wu ci lim génn nii ñëw bëgg diaboliser waa Géejawaay, ñoom Balla Gaye ak Lac de Guiers. Dañ leen waxante dëgg, bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen di juutu di mar seeni taat, di mar seeni bun.
Te naan set na, fekk ni setut, yaa ngi bëgg a dee ak wextan. Moo tax it loo ci gis da ngeen yàgg a ñàq di sonn. Balla moom di avancé di dem, yéen ngeen di jël yu bon di ko teg ci kawam. Yaa si yoonam newul ci visa yuñ dóor. Waaw, ndax Balla bu mere woon Lac de Guiers dëgg, danaan ko cott ndeyam booy kaay dañuy bëre. Loolay wax ji. Mais yéen lan la nekk leen nday nit, bàyyi leen booy bi mu def victoire am, fête victoire am. Lac de Guiers bi muy dóor ay visa am, Balla Gaye yoonam newu ci. Ñaabu ndaw moomu yoonam nekku ci. Pour ma wax leen ne Abdou Lahad Ndiaye ku mu dugal tubéy ngemb laa ngi koy xaar. Xaaral, jël na combat wu ama neex, jël ko dem jox ko Caatu Daouda Fall. Pour lan la? Combat wu ñaabu ndaw nga jël ko dem jox ko Caatu Daouda Fall pour toj ndeyi Géejawaay la, pour toj ndeyi Géejawaay comme ni ginnaaw raay tojee. Loolu Abdou Lahad Ndiaye bëgg te mi ngi koy def. Combat wu ñaabu ndaw la jël jox ko kan? Caatu Daouda Fall. Lu tax demul feneen jox ko keneen? Toj ndeyi Géejawaay moo ko tax a jug. Ba pare mu dem jege ji Lac de Guiers bëgg teg leneen. Mais yéen xanaa da ngeen a dof. Abdou Lahad Ndiaye moo gën a yées ci lu Yàlla sàkk ci kaw suuf, dama leen koy wax. Moo gën a yées ci lu Yàlla sàkk ci kaw suuf, dama leen koy waxaat. Combat wu ñaabu ndaw nga jël ko dem jox ko ama neex ak Caatu Daouda Fall pour toj ndeyi Géejawaay, pour séparer ndeyi Géejawaay. Sénégalais yi nag ñu affiché loolu, kenn waxu, kenn du ŋaa. Da ngeen di xaar yelmin bi nga xam ne nii moom képp moom dong mooy xool situation yi, analyse ko, ñëw teg ko ci dëgg. Après gars yi ne non, booy bi daa réew réew ma. Lac de Guiers, yow laay waxal, bi ngay dóor say visa yoonu Balla Gaye nekku ci. Biñ fiy bootanteeg Balla Gaye yoonu kenn nekku ci. Bu ngeen demee ba seen diggante ay punkalu mi jëm, déggatoo leen kenn wax, waaye kenn yorut micro wax kenn lu ñaaw, yoonu kenn nekku ci. Modou Lo bu mënee jàppale ba jàppale Lac de Guiers, c'est son problème. Mais Modou Lo newutoon ci combat boo xam ne nii jàmp na comme Balla Gaye ni mu nekkee ci combat. Tey Lirou Diane bu jógee dem taxawal ki nga xam ne nii moom mooy Lac de Guiers, mooy taxawal na fa Balla Gaye. Dañ leen waxante dëgg tamit, gars yi, baa leen seen caaxaan yi. Lirou Diane bu jógee dem taxawali ki nga xam ne nii moom mooy Balla Gaye, mooy taxawal na fa Balla Gaye, taxawal fa waa Géejawaay, ndax Lirou Diane c'est le monument de Géejawaay. Bu dee du monument boobu dëgg la, Lac de Guiers tey yow waroo kaas Balla Gaye ñëw fa, wala guy gi wala qui ce soit ñëw fekk si la. Da ngay waxante dëgg. Léegi nag bu ngeen bàyyee jël nday ñoom jobb nday njaay yooyu noonu dëkk nday ginnaaw raay, nga xam ne ni jàppale seen waa kër sax mënuñu ko, jàppale seeni rakk yi ñu bokkal ndey ak baay sax mënuñu ko, nga xam ne ni liggéey bu tangible amuñu ko lu dul martaat ak duul ak fen, sol gañi laa taxawaalu. Maa ngi jéggalu nag sama gaay, nekk leen nday nit. Lac de Guiers yow amoo looy kaas ci kaw kenn. Lac de Guiers yow amoo looy wax ci kaw kenn. Lac de Guiers yow da ngaa war a gàddu sa xiirug nga muñ, làbbalee ko sa fas ne pat ñëw bëre si nag koo jekkarlul tegal ndeyam ba mu tëdd. Yow loolu rek nga war a def, amul leneen loo war a def. Ay man gis naa, waaw, ah Modou Lo moom dama doon gént sax di ko ñaanal ay gis naa, amul gis naa dara, amul gis naa. Avant ngay dugg kaso fii nga toog pour nga am combat problème la, ñëpp di la diaboliser. Lac de Guiers yow laay waxal, ñëpp di la diaboliser avant ngay dugg biir kaso. Nga dugg kaso, gars yi yërëm la, Bécaye Mbaye am lu mu def, Modou Lo ñëw fekk si la. Taxul nga ami noon de, dama la koy waxaat, Balla Gaye du sa noon te du mës a doon sa noon. Waaw, damay wax mu leer nañ, ba leen seen seytaane gi ngeen nekkee. Lii moo tax Sénégal du avancé. Ba leen seen seytaane gi, seen fii par rap ji. Lac de Guiers yorulul Balla Gaye dépense am, Balla Gaye yorulul Lac de Guiers dépense am, na leer. Fii yitte bu la mayee nga jug dox. Waaye nag fu Lirou Diane taxaw ne mooy monument de Guédiawaye, ñëpp nangul ko ko, mu ni Lirou Diane dem fekk Lac de Guiers kaso, mooy yónnee na ko message u Balla Gaye. Waaw, waaye nag Lac de Guiers yéen it bu ngeen seetaan gars yi di leen wax ne Lac de Guiers Balla Gaye Balla Gaye, yéen ngeen yor nday micro. Yow Lac de Guiers yow mënoo wax ne Balla Gaye mon frère, ñu ngi koy ziar di ko salu, kon yéen ñaaray yem. Te ci cas bii nii nee naa la du kaw làmb, kaw visa la ak kaw dóor xaalis. Yow amoo loo wax Lac, patt nga war a def. Man tu m'as déçu, man Bakary tu m'as déçu, te yow xam nga man fi ma la teg. Mais man lépp loo xam ne nii day jëm ci wàllum njublang wala nangam, Bakary àndu ca kenn, nekku ca kenn, dama la koy waxaat. Affaire bi du newul dañ laa accuser, vous avez accepté. Tey ci sa communication ñi ci dox ñëpp ak ni nga ko waxee dafa mel ne yow yaa tooñ te yaa ngi koy confirmer. Léegi nag Abdou Lahad Ndiaye day jël loolu comme bouclier, utiliser ko pour suqali Gaston Production. Kan la ñuy jàppale? Lac de Guiers bi ñu doon bañ a tëggal, Lac de Guiers bi Gaston doon xuloowal, Lac de Guiers bi Makan Meng ñëw xuloowal. Loolu lii loo fi ne, loolooy dëgg bi.